Ndeysaan X9 a ngi noonu mbokki Jamarlo TV moo war a laaleeg saa bokkal. Ndeysaan gis naa fi Mame Balla, Naaru Sokaas, Omar Mouma, école de lutte Balla Gaye. Ndeysaan ndeysaan ngi noonu Omar maa lay ziar. Ndeysaan ànd ak ay mbokkam ak xaritam. Naaru Sokaas a ngi noonu. Seet tet tet. Ndeysaan mbokk yi tuus baa ngi noonu fii ci Géejawaay marché bu bees. X9 moo war a laale samedi ak saa bokkal ci arène nationale. Di jaajëfal amateur yi rawatina président Gora Ndoye. Ndeysaan mbokk yi bis bu rëy ci arène nationale. Mbokki Jamarlo TV.
Mi am na solo. Ndeysaan X9. Ndeysaan Mame Balla ngi noonu. Mame Balla ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan Mame Balla ngi noonu. Waaw waaw. Ndeysaan Naaru Sokaas. Mame Balla ngi noonu ndeysaan.
Décembre fële ca arène nationale, diggante Sa Bokhol ak X9. Go et Salam tëgg combat boobule di combat ba nga xamante ne bii ñaari espoir lan, ku ci nekk di jógee ci goxu làmb. Ñu seet si ki nga xamante ne bii mooy X9, mu def open press, fa seenee waxtaan ak ay mbokkam, fa seenee waxtaan ak presse bi. Mbër, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, bisimilah rahmaani rahiim, auzu billaahi mina seytaan rajim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant ñuy jàppale, di sant sama waa gox, waa Géejawaay, aw ma seen fay. Comprendre nga? Maa ngi sant waa Radewe, maa leen sant bu baax, di sant sama waa koñ, waa ASECNA, di leen nuyu. Comprendre nga? Di nuyu waa Géejawaay gépp, di nuyu sama père, sama nijaay, sama mag, sama lépp, muy grand Lirou Diane, aw ma fayam. Ndax moom xeebaluñ dara quoi. Boru Géejawaay ku ci xewle dara dafay teew. Comprendre nga? Di la dooleel daal. Maanaam moom amuñu fayam quoi. Voilà, Yàlla mi am fay, Yàlla nañu ko Yàlla fayal quoi. Waaw, loolu la ñu am lu ñuy wax. Waaw, incha Allah.
Nga jëm le 16 janvier yow ak Go. Nga jëm le 16 janvier yow ak Sa Bokhol. Waajtaayu combat bi.
Waaw, le 16 janvier di ñaan Yàlla.
Le 16 décembre.
Le 16 décembre di ñaan Yàlla rek tal ak fekke ba jour ba, comprendre nga? Comme li ma doon wax ci signature ba rek, loolu laay waxaat fii, comprendre nga? Ndax moom mbër la comme mbëri rek. Gars yi koy bàyyi xel ay kii si Eumeu Sène la nekk wala si nangam wala ka. Ñun xalaatuñ loolu, ñun Mame Balla lañ gëm. Ak waa écurie Walfadjri ak waa Guédiawaye gi topp suñ ginnaaw. Moom lañ gëm quoi, ñun gëmuñu yooyu noonu, ay mbër gi nii la mel ak mel noonu. Ñu ngi ñaan Yàlla ndam ci kawam quoi, le 16 incha Allah.
Le 16 lan dañ mën a xaar combat bi? Mën naa am xeex, mën naa am bëre, parce que moom nee na day xeex si.
Déggoo lu mu la, lu mu jar dañ koy def. Far nañ fépp, fat nañ fépp. Lu mu préparé ñu préparé nañ ko lu ko raw waa Guédiawaye. Ndam li dañ koo soxla, dañ maa yónni yaa xam te ma.
Mu ne ma doo puus doo paas.
Moom day daw rek, ñun amuñu arrêté, dañuy daw rek. Waaw, maa ngi bëgg waa marché Xelkom bu baax, waa marché bees, marché Ndiarème, waa Asecna, gétt fan.
Ñu ñëw ci combat bi lañ nekk ba léegi.
Voilà, mais man combat bi instant bi man dem jëli rek moo ma dese quoi.
Ah.
Instant bi dem jëli kese moo ñu dese.
Loolu yomb na de.
Pare nañ fépp. X9 ngay waxal ne lu mu jar ñu jënd ko tous.
Ah.
X9 kese.
Sa Bokhol ma waxtaan ak moom. Mu ne ma X9 rond-point xaar mbay ma jaagal la may xaar. Lépp luy neex ci combat bi maa koy def. Maay xeex, maay bëre, moom daal wax rek la am ci combat bi ak tuus ñëw daanu.
Moom du def dara. Du def dara.
Ah.
Bu jour ba nee naa ko moom mu taxaw rek, man maa koy fekk.
Maa koy duma, maa koy daan, maay fecc, maay neexal.
Su arbitre soufflé luy xew?
Lu fay xew maa koy def. Lu xew foofu man maa koy def. Sa yàggatul. Su ëppalee tuuti dama koy bulli. Doo dégg bullil ma ko.
Da nga koy lan?
Dama koy bulli.
Bulli.
Dama koy bulli nga naan lan.
Bulli mooy lan?
Après ngay comprendre. Après dama koy bulli.
Lan mooy bulli?
Non, après ngay comprendre. Su ma ko bullee ba pare nga xam ne def si code rek.
Def si code loolu.
Maa ngi sant Buuba def si code nag. Waaw, jàpp na si combat bu baax a baax. Di sant Fallou. Fallou oto quoi, moom day jàpp si bagage yi bu baax a baax, borom ASECNA. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax quoi, ndax jàpp na si combat. Comprendre nga, di sant ñoom Omar Fall Mouma, comprendre nga, ñoom Mame Balla, écurie Guédiawaye gépp maa leen di sant. Maa ngi sant Zé Grand Goro, xam nga, maa ngi sant Fallou Ndiaye oto. Maa ngi gërëm ñëpp daal.
Baba Lirou Diane.
Waaw, kii moom suñu papa la, suñu lépp la.
Kii mooy monument Guédiawaye.
Waaw, mooy monument bi. Moom xam na lépp. Maa ngi gërëm Lat Diop bu baax, mu ñëw jàpp si combat bi. Ndax instant bi sonn nañ ci.
Ayca liiru bala ñoo continuer X9.
Waaw, maa ngi leen di nuyu di leen sant. Gis nañ taxawaay bi rafet na trop. Gis nga ñun amuñu lu dul Guédiawaye. Kii champion la, ndaanaan la. Kii gars yi xamee nañ ko, champion yi nekk ci kaw xamee nañ ko ci mbapat yi. Kii dafay compétir, du xaarul lambu arène dongu dongu. Comprendre nga, moom tey su amul combat day dem ci àll bi di compétir. Kii champion ku ko xamul li dégg nga ko. Benn affaire laay wax, ñu jaaw jàppale ko, ñun amuñu lu dul Guédiawaye. Lat Diop mention spéciale, ndax gis nañ ni muy jàppale xale yi. Comprendre nga, xamewul mbër bu ndaw, xamewul mbër bu ndaw. Te ñun amuñu leen lu dul Guédiawaye. Kii xale yi ñun ñoo leen mën a dooleel, ñun ñoo leen mën a jàppale, ndax fi nu see fi seen mag yi àgg, ñoom ñu àgg fa. Ndax ku ci nekk bisam nga am, ku ci nekk bisam nga am. Man bala maa gën a am lu ma neex, ñu ne ma suñu la gisee sa bis dafa am leen lu ñuy def, leen lu ñuy def ci ñoom. Kon la voilà, moo tax lu ma jàpp man dama koy bàyyi ñëw teewal leen. Champion la, ndaanaan la, su bis baa la ñuy doog xam ne champion la. Amul lu muy ragal, amul lu muy tiit. Su bis baa la ñuy xam kii mooy kan. Champion la, et puis doomu Guédiawaye la, doomu Raadawee la, doomu Raadawee la, nekkul ragal. Raadawee, Raadawee ragal dëkku fa. Raadawee, Raadawee ragal dëkku fa.
Wuyul am, wuyul am. Waaw am.
Waaw. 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 Waaw, loolu la yaakaar, xalaatam la wax. Waaw. Waaw, loolu la yaakaar, xalaatam la wax. Incha Allah rabi ñoom suñu yeexee du ñu am place bu ñu toog. Lat Diop dañ ko wax dina jënd billet yëpp, dina ci jàpp incha Allah rabbi, ndax ñun amuñu lu Guédiawaye, Guédiawaye la ñuy tiitaroo. Ñoom xañ na stade daf leen a jege, ñun tamit dañuy dox dem stade. Te xale yi Raadawee yii ma gis si open de presse bi jël nañ loo xamee ni nii motivé noonu ba nga xam ne nii bëgg nañ sooba yàlla. Su bis baa kenn du leen jiit ci stade ba. Xale yi at waa ASECNA, Raadawee waa ASECNA ay écrit Wal Fajir gépp, waa Guédiawaye gépp nañ génn ñu jàppale xale bi samedi, yàlla may ko ndam, ñu ñëw Guédiawaye feete ko, ndax ñun am.
Fall Mouma aw ma fayam, ndax su ma amee combat dama si sonn. Ay ñoom Mbaye Tine, Assane Ron aw ma fayam. Bu ma demee bay tax sër bay ñëw fii di wax ay presse, ndax yàlla ak Assane Ron. Assane Ron maa ngi koy sant bu baax. Comprendre nga, sama boy ñu gaañu xoma ñoom Mbaye Tine, xoma ay ñoom Mbaye Sida, Papa boy, comprendre ay ñoom Pape yooyu yëpp, comprendre di leen ñaanal yàlla, yàlla yërëm leen quoi. Waaw, maa ngi gërëm Kanji bu baax.
Kanji production.
Waaw, Kanji moom borom baax la quoi. Waaw, di ko woo ñu jàpp si. Ousseynou Assane. Waaw, ñoom jàpp nañ ci bu baax a baax. Maa ngi sant sama waa atelier nag. Ñoom Ousseynou Touré, comprendre nga, ñoom Jabel.
Jaajëf.
Waaw, nice, waaw, noonu la demee.
Jaajëf champion.
Waaw, jaajëf.
Ayca mi ngi noonu.